Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 18 ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 29 ci weeru mars ci atum 2024. 18 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen ko sàkku ci 10 fan yu mujj yi, maanaam leelatul qadr. Bu kenn ci yéen lottee ci dundal 10 fan yépp, kon na fexe ba dundal juróom-ñaari fan yi des. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iltamisuuha fi l ashri al awaaxir, yaani leylat al qadr, fa in dacufa axadukum aw ajaza fala yuglabanna ala sabci al bawaaqi. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h50, 5 waxtu yu tegal 50 simili. Tisbaar 13h39, 1 waxtu tegal 39 simili. Tàkkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal 39 simili. Timis 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Gee 20h32, 8 waxtu yu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h07, 7 waxtu yu tegal 7 simili, di so 19h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili. Waxtu jàpp wi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Waxtu dog wi 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.